Ak santam, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Abdou Bally Mbacké, di suñu fierté aussi, di nuyu Mohamed Cissé, di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo fi ñëw tey seet si ma. Di wax ne nag tey li tax ma woote point de presse bi mooy dafa am parti boo xam ne fa laa nekkoon, muy parti Pastef Touba. Ñëpp xam ne ci ñi taxawal Pastef ba Pastef taxaw fii, man ci laa bokk. Loolu du lu may laam-laamee, parce que ñi may waxal xam nañu loolu. Massification yi nga xamante ne nii tey buñ demee ba tudd Pastef fii ci Touba, di ko tudd ci département bu Mbacké, Mame Dame Lo kenn mënu ca génne loxoom. Waaye dama dem ba découvrir ne yëf yi ndekete ay nax la, ay bukki yu sangoo deru bay lañu, parce que li ñuy woote ak la fa am bokkuñu. Ku dem ba ca biir nag di nga xam lu fa nekk, parce que su ma Pastef dugg naa fa kaso, événement mars yi passé ci mujj, lu nekk dajal naa leen ko, mais dañoo dem ba ci biir la ñu doon woote ak lii am dara bokku ci, parce que seen liste bii nga xamante ne ni tey moom la ñu tànn def leen ay candidat, nekk na liste boo xamante ne nii yéen waa Touba yéen a ko war a njëkk a rejeté, parce que xam nga lu tax mooy dañ leen a yàpp ak département bu Mbacké. Loolu Mame Dame Lo du ci ànd tey, du ci ànd suba. Beneen bi ci des mooy beneen bi ci topp mooy candidat yi am na ci ñoo xam ne dañoo jënd lii ñu leen investir, dañ koo jënd. Mais yéen waa Touba, est-ce que yéen yéenay nangul ñu leen di jëndal ay député yoo xam ne dañ leen koy tegal? Bu leen ko nangu. Beneen bi ci des mooy ci ak njublang la ñuy dox, parce que man su ma demee ba génn ci li ma découvrir seen biir, muy ñi jiite Pastef Touba, ay comploté, ay wuruj, ay dox si lu dul dëgg, ay naxaate, Mame Dame mënul nekk ci loolu. Xam ngeen lu tax ñoom ñu commencé teg seen i affaire di dal sama kaw? Parce que damaa dem ba découvrir seen njublang gi, ma ne ñii jiite lii ak lii dañ koy def, parce que duma ànd ak samay nawle man di leen wor. Ñu woo ma ci kaay leen ànd comploté gars yi, ma bañ. Dañ maa woo ci maam kaay ñu ànd ñun suñu biir di àndandoo di dox, may leen loolu duma ko def, man gor laa. Man ku ne xam na ne Serigne Cheikh Lo Ngabou mooy sama kilif, mooy sama waajur, kenn gënu ma doon kilifa fii. Sëñ Saliou da koo daggal penc mu def fa jumaa. Ku fee taxaw biir Pastef di jaay sa kilifteef, oyof gu ma oyof moo tax ma mën laa jël kii, mais du ma ci moroomu kenn ci wàllu kilifa. Li may waxal xam nañ ko loolu. Léegi nag li may wax bëriwul, li may wax bëriwul mooy bis ni ki tey yéen waa Touba laa bëgg ngeen yeewu. Serigne Mountakha dafa wax lu am solo, dafa ne Macky Sall daf maa lebal bor, dama ko ameel bor bu ma ko war a fay. Waaw, man Mame Dame en tant que murid, sama waajur joxe ci kër Serigne Touba lu ne, hôpital bii ñuy tabax fii ci 28, sama waajur ko yëkkati jox ko Serigne Abdou Lahad. Kere ba mu ko ne poste dafa mënta ñàkk ci dëkk bi, waaye nee nañ ma sa kër gii mooy fi gën a placé wu, mu ne ko def naa ko addiya. Ku ma gën a bokk ci dëkk bi? Waaw, man tey naa ànd ak ay nit ñoo xamante ne ni njub la nga naa fekk xëy bu leen ci dugg. Idéologie patriotisme bi ñu wooye ay foo la, dara amu fa. Liñ fi nekk mooy nañ buux ñii pour ñëw dund. Man nag loolu bi ma demee ba découvrir ko, man loolu laa àndatul tey, àndatuma ci suba. Beneen bi ci des mooy président Macky Sall, nit dama ne bu leen nangu ku leen gën a gore. Def na fi hôpital, assainissement bi, def na fi lépp loo xam ne sëñ Mountakha soxla na ko. Bu duggee ci noppam, bu dee 4 heures la dugg ci noppam, balaa 4 heures demi mu saafara ko. Loolu nag yéen waa Touba laay wax ne murit day gore, kenn waru leen a jiitu ci ngor gi. Bu ngeen ko amee bor la boo xamante ne ñun murit yëpp ko ameel. Man Mame Dame dama ko ameel bor te dinaa ko fay. Te li ma leen di xamal nag mooy yoon bii il faut ngeen xam ne gaynde gu mag moo rentré ñëw jàppale Benno Bokk Yaakaar. La daan am du am de, la daan am du am. Sëñ bi maa la promettre loolu ne la la fi daan xew du fi xewaat. Cette fois-ci Benno Bokk Yaakaar dina gagné ak président Macky Sall. Mame Dame ngi ci terrain bi, dinaa ko matale. Beneen bi ci des mooy candidat bala ngeen a fal nit da leen def ci moom enquête de moralité. Kii toog sama wet di Mohamed Cissé, ku ne xam na ko ci social. Bam nekkagul dara da daan dimbale asama bañ ko dugalee dugal ko ci liste yi. Cheikh Abdou Bally moo nekk 21e position, di koo xamante ne nii fierté la ci ñun. Ñu xam ko ci liggéey boo xam ne yàgg na koo liggéey fii ci kër yoonu kër Serigne Touba, muy lu jëm ci màggalu Touba ak yeneen ak yeneen. Ñooñu ñoo nekk ci liste bi. Ñeene ci liste beneen bi nag ay naafiq fa nekk, ay jëndkatu Pour ñu dugal leen ci liste yi, ma ne yéen xanaa yéen du ngeen nangu ñu leen di jëndal ay député. Léegi nag investiture bii ñu def fii ci Benno Bokk Yaakaar, doomu dëkk bi lañ fi investir, ay taalibe Serigne Touba lañ fi investir, ay sëti Serigne Touba lañ fi investir. Te ku ne xam na ni dëkk bi Serigne Touba moo ko taxawal. Kon bu ñu jëlee ci biiru njabootam dugal leen ci biir, li ngeen war a def mooy jàppale njaboot gi, ndax nag mënuñoo am benn yéene ñoom ñi nga xam dañ leen dugal ci biir lu dul yéene boo xamante ne nii lu rafet lay doon ci dëkk bi ak li Serigne Touba ñaanoon ci dëkk bi. Loolu nag li leen ko mën a may mooy ngeen ñëw jàppale leen, jàppale liste bii bi nga xamante ne nii mooy liste Benno Bokk Yaakaar pour élection yii ñu jëm, ñu gañe ko ci kàttanug Yàlla. Yàlla nag mooy joxe ndam, waaye danañ def lépp lu ñu mën, lépp loo xamante daanañ ko def biir Pastef danañu ko def ci biir Benno Bokk Yaakaar, lépp loo xamante ne ni daanañ ko liggéeyal Pastef danañu ko liggéeyal Benno Bokk Yaakaar. Fépp foo xamante ne daanañ fa dem muy quartier le plus reculé danañu fa yegg. Man dama ne yéen ñi dong bu ngeen toogoon ma takk sama ndigg man góorgóorlu gañeel ko dëkk bi, parce que xam nañ nag lu ma capable, xam nañ lu ma man. Dama leen di sant bu baax, maa ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm, di sant sama gone yi nga xam ne man maa nekkoon seen président AIC, fu ma leen woo ñu ñëw fa, di jox rendez-vous nag beneen point de presse, beneen rassemblement boo xam ne moo gën a yaatu, boo xamante ne nii dëkk bépp danañ xam ne Mame Dame jóg na tey. Fii nag dama doon wane sama départ rek, waaye ku gis lii xam ne ku la dig reer, ku la dig ndékki, su la nee dinaa la jox reer di nga ko gëm. Mohamed, na seen xel dal, parce que yéen ay fierté nga ci, fierté ngeen ci dëkk bii, parce que ku ne xam ne li ngay def ci social. Kii ngay gis nii, étudiants yi, ñi nga xamante ne nii dañoo am wér-gu-yaram gu sutante ci seen loxo jotu seen ginnaaw, lépp loxoom ma nga ca biir. Moom rek jar naa tax ñu jàppale ko, te loolu man dama koo fekke. La ma doon nekk nekk Pastef, daf may woo ma ñëw mu yëkkati teraangaam jox ma, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kon nag bu ngeen amee lu baax, bu leen ko sànni di ko jëndee lu bon. Bu leen voté bis ni ki tey, bu leen voté liste bi nga xam ne mooy liste Yewwi Askan Wi. Maa leen ko wax, te bu leen ko nangu. Est-ce que di ngeen ko nangu? Est-ce que di ngeen ko nangu? Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne sëñ bi kontaan nañ vraiment, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal aussi Yàlla yàggal sa taxawaay. Mënuma nag ñàkk a sant ku mel ni Félix Antoine Diome, nga xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool ci réew mi. Gis nañ ni nga xam ne noonu la ñu taxawoo ci wàllu sécurité, kon dañ koy sant bu baax, muy Félix Antoine Diome. Di sant tamit Aly Ngouille Ndiaye.
Dañ koy sant, di ko gërëm, di ko féliciter ci décision bi nga xam ne jël na ko, ndax jàpp nañ ne c'est la bonne décision, te expliqué na li tax mu def ko. Gis naa ne président de la République mi ngi liggéey ci dëkk bi, liggéey bu rëy. Lim na léegi hôpital bi, loolu mooy li ci mujj. Lam fàtte mooy nappe bi nga xam ne fii ñu toog nii tey ndox moo nekk suñu suuf, boo gasee 20 centimètres jot ndox. Loolu président mi ngi koy résoudre. Wax na digganteem ak sëñ bu mag bi, digganteem ak mboolem kilifa yi nekk dëkk bi yëpp. Wax na aussi yéen ji am ci dëkk bi, wax ak dalam ak baaxam ak bëgg jàmmam ak woote jàmmam ak leadership bi nga xam ne mi ngi ko incarné ci biir Sénégal ak dans toute l'Afrique. Kon Mame Dame, yow ngay gaynde gu day na yow, man ma xam la, di doomi Serigne Cheikh Lo Ngabou, di sa maam àndoon ak Serigne Touba, bokk ñi nga xam ne ñoo sanc dëkk bii. Ngay nag dereti gor di daw ci sa yaram, ngay sëtub jëri jor ne la, man xam naa lu baax a baax. Kon foog naa ne xëjoo ci ginnaaw kenn ku du président Macky Sall. Moo tax lii nga def, c'est la bonne décision, dañu la ci féliciter. Dëkk bi nag mokkoon na, mais léegi dañuy wax ne nooy na nepp ginnaaw boo dikkee, te xam nañ ne li nga wax fii, ni nga ko waxee, nu ko raw nga koy defee. Et au soir du 31 juillet, am nañ yaakaar bu baax a baax ci ne danañ jox les cinq députés du département de Mbacké au président de la République pour que mu am une large majorité, pour que mu mën a continuer di gouverner réew mi ci ak dal, ci jàmm, continuer liggéey bu rëy bu rafet bi nga xamante ne mi ngi ko fi def. Kon dañ lay sant au nom de toute la coalition, di la gërëm bu baax a baax, di la dalal jàmm, di la tàllal loxo. Di ci profité nag di lancer un appel jàmbaar yi ne ci dëkk bi yëpp, te Yàlla xam na ne bari nañu ñu yàqoon seeni xel, ñuy xel yaar yu baree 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 bari, ne leen waxtu wi jot na sëkk ñu ànd jàppale président de la République ngir delloo ko njukkal ci bor bi nga xam ne wax na léegi ne sëriñ bi nee na ko man maa la ko ameel, te kon loolu ñun ñoo ko war a fay. Kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp, ñëpp nañu ñëw, kenn ku ne am na ci place. Bu ñu dikkee ñu ànd Gañal ko mu continuer di taxawu sëñ bi, di taxawu sëriñ bi ci dëkkam bi nga xam ne ñun amuñu lu dul moom. Parce que ñun kat ku xool sëñ bi rek ñu xool la, parce que suñ jëmm yi jëmm yi xeebu la yoo xam ne amul solo. Kon ñu ngi lay sant encore, di la gërëm, di tàllal ñëpp loxo, di wane nag soobu nañ ci liggéey bi, ñëpp a ngi ci depuis quelque temps. Incha Allah kanam la jëm, te au soir du 31 bu soobee Yàlla, li ñu bëgg sunu borom ñu ngi ñaan mu may ñu ko ci anam gu leer nañ. Jërëjëf.